Sama yaay, sama xol, ku ma jur ma bëgg ko.
Tey bisu bànneex la. Il faut jubiler là.
Grand, doo puus noonu ah. Grand, doo puus, grand, puusal.
Li si des mooy sama yaay, sama yaayu xol, moom laa ndayalee sama bopp. Man Aram jur ma moom laa bëgg.
Booy, di nga daaneel kii bi de. Kaay.
Maman, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay ngir.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Tey nekk bis bi nga xamante ne nii mooy bisu Sarata, nga nekk yaayu Sarata. Mu nekk bis bi nga xamante ni bisu anniversaire am la, mooy maanaam bis bu mu juddu woon mu ñëwaat. Tey lan nga yëg si bis bi nii nga xam ne Sarata moo ngi koy feete en tant que sa doom?
Waaw, bisu tey le 16 décembre bi mi yegg na sama xol fu sori, waaye ba tey may sant Yàlla rek, ndax man maa yaayam Aram, Alaaji Mbeng mooy papaam. Saara nag day doom joo xam ni du doom ju bon daal, tëwuma, ndax su ma tëwoo nit li may wax ni du ma triser. Boo ma dékkee tey micro dama naan la Giri damaa jàpp wala mënumaa wax, joxal keneen mu wax, waaye dinaa sawar pour wax ci moom. Sama doom yëpp nag car macha allah, ñoom ñëpp dama leen di gërëm di leen sant. Yàlla dafa def kenn tëwuma, ku ci nekk yem nga fi ma la Yàlla yemloo, yem nga ci samay loxo. Ñoom ñëpp laay gërëm nag, waaye tey bisu Sarata la. Tey Sarata dama koy beral ngërëmam, ndax Sarata Giri lu ma am jox ma, fu mu jëm tàggu ma, su ma ko nee doo dem mu toog, te bu ko neexoon ne ma yaay magam jëmm laa, xam naa xàmmee fu ma neex laay dem, mais du dem foo xamante ni déggoo la man waxat ak man, du dëgg. Kon nag bisam bi tey dama ciy kontaan, mu bokk kook Pape. Pape mooy doomu Njóoba sama mag bi. Gis nga Pape tey dafa defar ñaari gato andi, benn moom benn Sarata, ndax ñoo bokk bis bi ñoom ñaar. Pape di suñu sama taaw bu góor, Sarata tamit gis nga ko, maa ko jur, Pape Njóobaa ko jur, ma bokk ak moom ndey ak baay. May gërëm nag sama mbokk yëpp, ndax tey ji jàng naa lu bari tey ci bisam bi. Tey sama mbokk yëpp ñoom ñëpp kenn ñëpp a ñëw, ñëpp a ñëw, ñëpp a ñëw ci anniversaire bi, yéen doog man suba ba ngoon jot, muy samay mag yeeg ñëpp. Waaw, may gërëm ñëpp nag, bàyyiwuma kenn, maa ngi gërëm ñëpp. Saata ma di ko seedeel, gis naa ci moom jikko ju rafet. Lenn rek mooy defoom, te defo boobu sax defo la du defu. Gaaw naa mer, gaaw a mer bit neen day bañ koo yeb. Xam nga fi may waxee ba des fois dama ko naan jigéen day wàccee boppam, soo waxee mun ma cumme damay bañ ko ma yeb, ma ne ko weddiwuma lool, mais jigéen toujours day wàccee boppam. Mais à part loolu zéro faute, gisuma ci moom beneen defo.
Loo koy ñaanal?
Gudd fan ak wér ak jëkkër ju baax ju ko antan, yërëm ko, mën koo yor. Yàlla bàyyi koog nag yéen ñi nga xam ne yéenay ay xaritam, ndax fu mu jógee ne maa ngi ànd ak Giri, seen ànd bi nag Yàlla na ko Yàlla saxal. Kontaan naa ci. Maa ngi dellu di gërëm nag sama mbokk yëpp, ndax fi ne su ma limee damay juum, ñii danaan tudd naa leen, ñii tudduma leen, mais ñëpp muy sama mag bi génn àdduna ayib yi, doomam yi ñoom ñëpp ñëw nañu, ak sama mag bi ma bokk ndey baay Njóoba, doomam yëpp ñëw na, ñëpp a ñëw. Kontaan naa ci yëpp. Pape Souley Kontaan naa ci sa teewaay yaa giri, macha Allah. Yàlla na leen sëñ Fallou defal jàmm.
Liñ naan njiw affaire mbër yooyu tey noonu laay def. Saatu bu xew la xool damay naaw ba ci kaw di wàcc di prier.
Mbaadu fii dara du yomb.
Dara du yomb fii, lépp lépp léppay rajaxoo. Gis nga ni ma ko préparé nii, yëppay rajaxoo. Saata daal ma koy ñaanal muy borom jëkkër ju baax, Yàlla may ko gudd fan ak wér. Am na yar, am na teggin, macha Allah. Suñ doom yépp daal law la cat, macha Allah. Muy sama doomu mag yi ay puy ñoom Xaalim, ñoom Ndeye Gueye, Ahmed Gueye, suñu taaw bi nga xam ne taaweekuwul, ku jaaxle moom ngay gis, macha Allah. Teg ci Pape Diop bi nga xam ne mooy sama taaw, mook Saata ñoo bokk benn jour tey la 16. Di leen ñaan ak jàmm ak salaam.
Tey ginnaaw gi bisu mbégte la, ma bëggoon nga defal ko benn woy rek.
Ak ñëw leen. Happy anniversaire, anniversaire Sarata, joyeux anniversaire.
Sarata nag moom wax ci moom lu yomb la, parce que sama chéri la, ndax mook sama boroom kër a bokk ndey ak baay, muy mag ci Jibi Meng, muy njëkke bu baax, bu oyof, bëgg lool sax sama doom ji mama bi. Bañ na ko ba buñ ma naree sonal dama naa leen Sarata ko yàq. Muy doom ju bëgg ndeyam surtout, muy nekk jàmbaar, doon bañkat nag dëgg. Bésam bi tey maa ngi koy ñaanal balaa ren di déwén Yàlla may ko boroom kër bu baax, bu gën ci moom, bu ko àttan. Waa kontaan rek, kontaan rek moo waral ma liggéey ba wàcc ñëw dox si fi, moo ma ko jaral. Bu doon keneen la, xam nga xëy liggéey dafa metti, su ma paree damay dem tëddi nelaw, mais moo ma jaral ma liggéey ba wàcc ñëw fi, waaw.
Kon yow la magale bis bi.
Waaw, loolu la wax, nee na may marraine bi.
Ñu bëgg nga woyal ko waa chambre bi yëpp ànd seeg yow. Ayca ñu dem.
Woyal mama, woyalal sa bàjjen. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire Sarata, joyeux anniversaire, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you Sarata, happy birthday to you. Waa di ko wax mu gën a góorgóorlu rek, parce que àdduna dara xëyul xëy rek sotti, rien n'est facile dans la vie. Te mu njëkkee métit te mujjee bànneex moo gën lépp. Waaw, ma koy wax mu gën a góorgóorlu rek, di ko ñaaxaat daal, parce que àdduna amul benn solo, le meilleur reste à venir. Yàlla baax na. Merci beaucoup.
Ba mu la ko yëgalee nga war ko féete ak moom fii si kër gi, bon lan nga yëg?
Ah, mbégte rek ak kontaan, parce que Sarata jar na ko. Maak moom ñoo bokk papa, sama yaay nañ ko tuddee, waaye dafa mel ni ñoo bokk ndey ak baay. Ndax Sarata lu ma xewle suba ba ngoon rek, avant mu si waxtaan ak kenn, man la si njëkk a waxtaanal. Man dama koy ñaanal rek gudd fan, wér gu yaram. Bisam bi xam nga bis bi at bi di ñëwaat tamit, Yàlla may ko borom kër gu baax, borom kër bu ko mun a yor, parce que Sarata dafa bëgg nit, bëgg ay mbokkam, bëgg ay fameem, bëgg yaayam, surtout ma yaayam bu mu bëgg ak papam. Man ku bëgg yaayam rek dama lay bëgg, parce que dama bëgg sama yaay. Sama yaay nañ ko tuddee. Sarata daal na góorgóorlu rek, loolu laa xay ñaanal mu góorgóorlu, bu mu découragé daal, na góorgóorlu, am jom, am fulla, am fayda, xam fu muy teg tànkam tamit. Jigéen moom xam nga lu yàq deram dafa yomb, na gën a góorgóorlu, jàpp liggéeyam te dina baax incha Allah. Ñun ñi magam loolu nañ xam.
Soxna si ñu ngi lay nuyu, borom TikTok bi.
Waaw, maa ngi nii di ragaluma lool, maa ngi leen fay di leen ziar.
Tàmbale guñ sax nga ne ragaluma lool. TikTok bi sax ni nga fa nekkee, ragaloo dara.
Su ma ko tàppet.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm waaw.
Naka activité yi?
Sant Yàlla bu baax.
La ma waral sa teewaay tey fii nii si bisu anniversaire u Sarata bi, lan moo ko waral?
Lu ko waral mooy Sarata dama ko bëgg, yemalewu ma ko ak dara. Moom tamit dafa baax, dafa neex a bëgg. Parce que ku neex a àndal la daal, bu ma xamante ak moom yaa gën a yàggul, mais dama koo bëgg daal, man daal loolu laa mën a wax. Pare nit ku baax la, fonk na yaayam, loo wax sama yaay sama yaay, te 12 métier nag la yor.
Yorul benn métier. Bëgg na boppam daal, gëm na boppam, am na fulla, am na fayda. Ci li ma ko xamal ci lu baax daal laay wax. Nit ku baax la daal, zéro faute daal Sarata Mbengue barke.
Maanaam gisoo si moom benn affaire bi tax nga naan mu invité la nga ne doo ñëw?
Non, moom du tricher. Bu doon keneen du ma ñëw, waaye moom dafa ma ko jaral mu jóge ba Guédiawaye ñëw ba Parcelles. Te bu jëree fanaan sax dañuy fanaan, billaay wallaay. Te lu ma woo tamit damay ñëw, lu métti métti damay ñëw, parce que moom ma ko jaral, parce que dafa baax.
Depuis kañ ngeen commencé ànd?
Yàgg na, yàggul, mate ay 2 ans ci lay am wala 3 ans yooyu, yàggul noonu. Mais dama ko jàpp comme ki ma bokkal ndey ak baay. Lépp moom ko xamal, kenn xamaluma dara loolu Sarata. Sarata amee lu ko métti man la njëkk woo wax ma barki Alxuraan. Billaay wallaay. Bëgg ñëpp, bëggul kenn mer. Waaw, te bëgg yaayam tamit noonu la bëggee sama yaay. Sarata bu ñëwee waxu yaayam rek, sama yaay maa bëgg a teral sama yaay, maa bëgg a teral sama yaay. Mais un jour viendra dina teral yaayam parce que mérito na ko, parce que borom xol bu rafet la. Mu am ku gën fameem daal, loolu laa koy dénk. Mu gën a yokk góorgóorlu, jàpp taw a bàyyi xëcc bu dakkul day dikk barki Alxuraan. Jàmm ci moom rek day am lu baax de, di ko ñaanal balaa déwén Yàlla may ko ci kër ju baax ju ko mën a yor nag. Waaw, parce que mérito na daal, mérito na lépp daal, parce que xaar na ko fi daal, muñ na ko. Si daraja Seydina Muhammad maa ngi koy ñaanal loolu.
Bu la séenee sax ay bëñam ngay njëkk a séen. Waaw, sama wax nag du bëri. Tey nag lii rek lañ ko defaral. Sa buñ sañoon sax dinañ ko defaral lu ëpp lii. Ah, baax na, yaru na, tabe na.
Sama yaay ji bisam bi nag moom maa ngi ko koy ñaanal ay ati ati at, ndax féete nañ ko ñëpp, ñu ngi ci jàmm ak salaam. Yaatal na xolam nag ci ñëpp. Képp ku bisam nekk tey moom maa ngi lay ñaanal nga féete koy ati ati at, moom ak keneen ak keneen. Di ko ñaanal nag wér gi yaram.
Sarata moom amul leen lu may wax lu dul di ko ñaanal rek. Lii mu koy féete ay at yu bari bari, ndax mag ju baax la, mag ju gën su ñun. Tamit mu jël lépp teg ko suñu loxo. Waaw, waañ baa ngi noonu. Waaw, Sarata moom li nga ñaanal gudd fan ak wér gi yaram. Heure bii déwén Yàlla may borom kër gu baax bu la àttan, loolu lañ lay ñaanal.
Mag ju baax la, Yàlla na ko Yàlla feetal li ay ati at ba mu fekkee suñu njëriñu doom, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi rek.
Waa Sarata ñun moom lu ñu wax ci moom rek amaana dafa doy, ndax Sarata suñu yaay ju baax la, suñu yaay ju ñu yërëm la, barke Serigne Touba. Bisam bii nag ñu koy ñaanal nag Yàlla na ko feete ati at, lu mu bëgg Yàlla may ko borom kër gu baax. Waaw, waañam bii nag mooy loolu, luñ ci deful rek suñu xol daal, maanaam suñu xol dafa fees ba mënuñoo wax. Sarata daal ñu ngi koy souhaité.
Sarata, nga nekk ki nga xamante ni wax dëgg Yàlla tey mu nekk sa bisu anniversaire, nga feete ko ak ñi nga xamante ni mooy maanaam say waa kër, nga feete ko tamit ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy say am di jàmm, say xarit, ñu ngi jóge fu nekk. Wax dëgg Yàlla ñëw fii bis bi ñu bokk ko ak yow, waaw, feete ko ak yow, ñu gis ni wax dëgg Yàlla rafet na. Donc tey bon, yan kaddu ngay sànni par rapport ak bis bi nga xamante ni ñëwaat na nga feete ko ak say am di jàmm?
Asalaamaaleykum Sénégal, ni ma ko daan defee di ko nuyoo di nuyoo rek, nee naa leen nuyu naa àddina bi yëpp, di nuyu sama wasila bi nga xamante ne mooy sëñ Abdou Karim borom Makaril Axlaa, sama yaakaar àddina ak àllaaxira ak samay ñaari waajur. En fait ngir li ma laaj dinaa si sawar a wax, parce que Yàlla su defee sa bis ñëw muy sa bisu juddu, ndax ku ci nekk yaa ngi koy séntu ay ati at, soo ko fekkee da nga war a sant Yàlla bu baax. Ndax tey jii am na ñi nga xamante ne ñu ngi ci biir suuf, waroon nañ leen tey le 16 décembre bi waroon nañoo féete seen anniversaire, suñu borom yóbbu leen. Kon tey jii suñu borom bàyyi na fi ma koy féete, kon sant Yàlla. Di ñaan tamit mu gën ma fee bàyyi ba ma fi nekk ak samay am di jàmm, samay mbokk, samay yaay ak ñëpp di ko féete. Loolu tamit li ma gën a neex la. Waaw, ndax bu neexoon suñu borom duma fi fekk, mais maa ngi koy ñaan mu may ma gudd fan ak wér-gu-yaram, képp ku ko fekkee tamit bu déggee déwénee nga fekkee waat ko. Waaw, samay am di jàmm tamit ak samay mbokk maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant. Tey nit ki ñëpp ñëwal nañ ma, ñii di ma estati, ñi nga xamante ne xamuñu ma sax dañ may defal ay vidéo, ñëpp di ma estati, samay mbokk tamit, samay xarit, samay am di jàmm ñëpp macha allah. Am na tey sax yoo xamante ne ay groupe yi ma bokk, bi ma jëlee sama vidéo yi di ko ci dugal, ku ci nekk dañ ne ma xanaa Sarata dañ lay taq di ko nëbb. Te Yàlla xam na ne samay am di jàmm Ak samay mbokk tey lépp sama ñaar dërëm demu si, lépp ñoo ko jël. Gis nga tey Yàlla moo la ci may nga gis say bët, gâteau yi bëri na, ginaar yi bëri na, boisson yi bëri na, te du lenn Sarata moo ko jënd. Tey jii ki ma jox ginaar yi ak boisson yi ak tey jii ñaari gâteau yi mujjee ñëw, surprise boobu dafa bañ ko tudd, mais kon dinaa ko tudd, mais su ma waxee moom xam na, Yàlla xam na, bàyyi naa ko ak Yàlla. Tey jii tamit ma jël sama jabaru rak muy Jibi, jabaram Nday Baar, di ko ne yow laa ko marraine, mu ñëw indil ma, gis nga gâteau bu ma indil, macha Allah, di ko wax Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, bàyyi ka jëkkëram ak ay doomam. Nday Baar, kontaan naa au fond du cœur. Su ma jógeetee ci loolu, tey ma bokk ko sama benn mag bi nga xamante ne mooy Pape Diop. Suñu ñaari yaay ñoo bokk ndey ak baay, moom Jóoba moo ko jur, man Aram Diop moo ma jur. Ñu bokk li nga xamante ni mooy 16 décembre bi, te mën na ma jur quand même, parce que ñi ma mag ñëpp moom moo leen mag. Ñu ñëw feetee ko mu neex, samay am di jàmmi ñëw, mais Aram Diop ak Alaaji Menga ñoo moom anniversaire bi. Man Sarata damaa ñëw rek di feete, di leen wax ne papa merci, sama yaay merci, kontaan naa si yéen, Yàlla na ma Yàlla bàyyeeg yéen ba ngeen fekkee sama njariñ. Yàlla xam na li nekk si xol yi, parce que man awma leen lu dul sama yaay ak samay mbokk. Bëgg naa tey tekki tekki boo xamante ne damay defaral sama yaay, dugal ko si kër, yóbbu ko Màkka ak sama papa ak képp ku si xaj. Loolu daal laay ñaan Yàlla.
Mais Sarata, boobu ba léegi ñu lay ñaanal Yàlla nga am jëkkër. Sarata, bon, lan ngay xaar quoi? Yow yaay dàqee wala góor ñi ñoo ñëwul?
Gis nga li ma lay wax rek, am di jàmm yi ak sama famille ak ñëpp ñu may ñaanal jëkkër dañu baax, mais Yàlla moo yore jëkkër tamit. Danga ne damay dàkke, non non, dàqewu ma de, Yàlla moo ñëwagul rek. Sëy si aras lañ koy takkee, suñu boroom moo ma booleegul sama jëkkër. Nee naa leen ni dee di ñëwee, macha Allah, kenn du ko foog, noonu la jëkkër di ñëwee. Dafa jiitu sama judd. Xëy na suñu borom ki ma tànnal dafa ñëwagul rek, ndax sëy rek laa bëgg. Taaru jigéen sëy la, te suñu borom ku ma booleel, billaay bés bu ñëwee ma sukkal ko, raamal ko, sëyal ko sëy bu am preuve biir àddina. Waaw, liñ naan génn ak nit bokkul ak sëy, ndax yaakaar naa ne sëy dañ ne dangay bàyyi sa yaay, bàyyi sa papa, kooku mooy sa borom kër, moom nga war a sukkal, moom nga war a raamal. Te yaakaar naa ne bu ma ñëwee damay fàtte Aram Diop, fàtte Alaaji Meng, jël sama Alaaji féete woo ko. Tamit man ngay waxal de.
Sarata, li nga wax am na solo lool, yaatal nga, développé nga tamit li nga wax, mu nekk li nga xamante ni bon, ñun équipe Pexxe TV lu ñu mën a seede la, ndaxte nekk nga nit bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla nit bu baax, nit boo xamante ni nit bu yaatu, nit bi nga xamante ni alal du la booleeg nit, nit bu disponible, nit bu gëm li ngay def, nit bu bëgg liggéey, bu gëm liggéey tamit. Donc ñun équipe Pexxe TV xam nañ ko, ñun ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak yow ci terrain bi di liggéey ak yow. Donc tey su ma jógee ci loolu, par rapport ak seede yi nga xamante ni nii dégg nga ko à travers image bi ak sa yaay lu mu la waxal ko yooyu noonu, parce que dañoo ne nit buñ nee baax na, nañ ne nañ laaj mbokk yi, rawatina sa papa ak sa yaay. Donc ñu gis ne sa yaay dafa ne Sarata yow da ngay mer, mais mer bi lu baax la, parce que da ngay bañ ku la yab quoi. Loolu lan nga ciy xalaat?
Waa Giri, comme ni ma la waxee woon rek, ne la waa équipe Pexe awma seen fay, parce que ñoom li ñuy wax ci man moo nekk ci ñoom. Parce que nee nañ nit ki sooy ànd ak moom, àndal te Yàlla tax, mais bu leen àndante ndax dërëm, ndax bu dërëm boobu jeexee ànd ba dootul neexati. Te tey jii maa ngi leen déplacé, te bu leen neexoon doo leen ko def, ndax am na tey jii ñi nga xamante ne dangay liggéeyanteeg ñoom ne duñ la sax yëg. Tey Pape Souley ñëw na, yow ñëw nga, yow Giri. Te tey jii su ma ñëwee si biir Pexe ñëw di fi liggéey, grâce à toi yow ji Giri moo tax, parce que man ñeme naa ne tey foo ma yee woo ma muy heure bu nekk damay dem, parce que xam nga lu tax may dem, yaa ma waneel sa bopp, yaa ma ñemeloo sa bopp. Nee nañ nit nga defar la lu baax nga wax ko dara nekk ci. Tey su ma demee ba ñeme écran wala ma ñeme téye micro, grâce à toi yow Giri, parce que nee nañ nit ku nekk am nga président, am nga directeur, am nga ku lay jàngal, mais man mën naa toog fu ma toog ma ne Giri moom ma jàngal, te loolu nga ma jàngal rek yombul.
Ndax tey jii am na ñeneen ñu ma mënoon a gis def si man lu bëree bëri, mais teewul yow jàmm gi nga ma may ak li nga ma jàngal ba mu nekk ci man rek moo ëpp ay millions, ay milliards wala dara, parce que xaalis fu mu téyee nit rek ànd bi dootu dem, te li ñuy ànd sincère la. Di la si gërëm, di la si sant, di gërëm waa Pexxe TV ñëpp, maa ngi leen di gërëm. Soo déggee ma ne jaasi gi yaa ma fa dugaloon ak feneen ak feneen, fépp fu ma mënti dem rek yow yaa ma fa dugal, ndax bu du woon yow du ma dem. Te tamit maa ngi gërëm sama yaay bi nga xamante ne su ma ñëwee ne ko ah waa Pexxe Giri moo ma woo mu bàyyi, parce que soo leen ko wanul woon fulla ak fayda du ma bàyyi. Waa sama yaay séeréer bu mu wax mu ni man dama gaaw a mer, te gaaw a mer bi mooy am fulla, parce que xam nga tamit Sénégal boo fi nekkee foog nga xaw a am fulla tuuti. Dama xaw a yore benn jikkoy góor, parce que damay bañ, bugguma ku ma yeb, mais bugguma ku ma mere, mais sama mer du yàgg ci man, parce que Yàlla moom parensaay foog mu jox la fët, te fët bi mooy su ma meree après dinaa bàyyi, mais li may mer yëpp dafay fekk rek mu jar mer ma mer ko, parce que bugguma ku ma yeb. Waaw, loolu la.
Ba say wax nee nga say xarit, say am di jàmm, say ñëpp def nañ la statut, say groupe yeeg ñëpp dañ la def statut, ñi def la profil, xam nga mu nekk loo xamante ni lu yombul.
Ku la defal lu baax danga ko war a wax. Ak surprise gis nga Ndey Baar indil ma Adja Séeri Xaadim bi si Atlanta, indil ma gâteau, gis ngeen te boobu sifflé nañ yëpp. Gis nga groupe WhatsApp yi waa dox dem dañuy jël ay lu mat un mois, décembre ñëwagul sax, le 16 décembre ñëwagul, ñu def ma seen profil yi, ñii di ma def vidéo te mosuma leen gis. Ku si mel ni Baron ak nen ne si groupe WhatsApp lañ xamee, mais déplacé wu nañ ba ñëw, maa ngi leen di sant. Groupe bu Siteu mi nga xamante ne tey mbër la, tey dafa nekk si combat, teewul dañu dindi profil am def si sama profil tamit. Waa groupe boobu tamit, waa bu Siteu, maa ngi leen di nuyu ak képp ku ma defaral vidéo rek. Ku lim daal da ngay juum, ku lim da ngay juum, ak ñoom ndéygéeg, ñoom Xaadim, ñoom ñëpp daal defaral nañ ma vidéo. Su ma demee ba màgg bay feete rek, su ma ko tuddulee du ma gor, parce que moo ma teetee, moo ma may fit, moo ma lu nekk ci moom rek, ci man rek. Sama yaay jooju Yàlla na ko Yàlla xaree àjjana, su sedd ci kawam, lu nekk ci Sarata rek Abi Pouye moo ko ci def. Sama kàddu mujj mooy gërëm naa ñëpp, sant naa samay mbokk, sant naa samay am ni jàmm, sant ñaa ñëpp, ku ci mel ne samay xarit ñoom Soxna Saw, nene ñoom Ndey Baar, soose séeri Seex bi nga xamante ne mooy xew ci dëkk bi naan wàccal ci suuf, ñoom ñëpp fii lañ yenn ci ñoom Franc jabaram, ñoom Xaadim, gis nga ñoom Adja sama jabaru ma. Xam nga baax rek moo am njëriñ ak nga bokkal say famille, ku nekk ba Amérique sax di la yónnee gâteau, xam nga ne loolu lu baax la. Ak ki ne nag buggul ko tudd turam, man daal nuyu naa ñëpp, Pape Souley, Giri, bàyyuma kenn, xam nga kulim day waa ñoom Iran, ñoom ñëpp ak ñu nekkoon xale yi nekkoon ci waañ bi, foog moo ko sama doomu mag yi ak sama rakk nday ay saa Mbayang, Aïcha Intekaat, nday, ñoom ñëpp xale yi Anta ñoo nekkoon ci waañ bi. Ñoom daal ñoo samay doom lañ, ñoom ñoo def, ñoom papa, ñoom Jibi, ñoom nday, ñoom pa Abdou, sama doom yi macha allah dañaa bëri, parce que ku lim juum, ay ñoom Adama Ndiaye, ñoom ñëpp samay doom lañ, ñoom Yaasin. Tey sama doom bi nga xamante ne moom mooy suñu taaw Awa, doomam Awa mooy suñu taaw bu jigéen. Tey cadeau lii ni robe bi ma sol sama doom moo ma ko indil, bi nga xamante ne tey jii mooy suñu taaw si famille bi, muy jigéen, nekk sama doomu mag. Seede Yàlla loolu yëpp daal alhamdulilah, sant Yàlla bu baax.